Di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télé Futurs Médias. Mbokk yeeg xaritu ñi seetaan, bisimila ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu doore ko ak Karim Wade ma fanaan guddeem gu njëkk ca gendarmerie bu Colobane. Doomu maître Abdoulaye Wade bi nekkoon fii jëwriñ ay jamono, niki démb bi 4 waxtu jotee ci lañ ko jëli ca këram ga ca Point E. Loolee mi ngi am ay waxtu gannaaw ba ñu koy layool yóbboo ay firnde ca ëttu attekaay bi saytu alalu gulewul mu soxal alali Karim Wade. Alal yooye ba nu ko xayma toll na ci 600 milliards yu toftal 94. Moom Aliou Ndao di procureur ci ëttu attekaay bay saytu alalu bulewul, tey ji ci ngoon dina def loolee tubaab naan déclaration. Waa Parti démocratique sénégalais itam naka noonu, comité directeur ba dinañu gisee. Loole it mi ngi am tey ji, lépp soxal mbirum Karim Wade. Jéye am ca Boston niki démb, ñaari ndell ñoo kalaate ba marathon ba yegg see, ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, lu tollu 100 yi doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Li ci yenn kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo nar a xëy jàngatal ñu ko. Mbokk yi, lii mooy ponk yi fi gën a fës, taaxi lu leen nes tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci télé askan wi, Télé Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak ni ñu ko waxee woon, Karim Wade ma fanaan guddeem ku njëkk ca gendarmerie bu Colobane, nekkoon jëwriñ ci nguuruk maître Abdoulaye Wade. Moom Karim Wade, ni ki démb bi 4 waxtu jotee lañu ko jëli ca këram ga ca Point E. Loolee nag mi ngi am ab diir gannaaw ba ñu koy layool yóbboo ca toitekaay bay saytu alal bu lewul ay firnde, tubaab naan ko preuve, ci lu soxal alali Karim Wade bi ñu ko xayma daanaka yegg na 700 milliards ci suñuy koppar, ndax 600 la yu toftal 94. Dañuy dem ca gendarmerie bu Colobane fekk fa suñu naataango Chérif Dia mi fa teewal Télé Futurs Médias. Chérif, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna Fatou.
Chérif, yaa ngi toog foofee di taataan xibaar, ndax mën nga ñoo wax naka la gendarmerie bu Colobane mel gannaaw ba Karim Wade fanaanee guddeem gu njëkk foofee ca bërëb ba?
Waaw, jàppal ni fii moom tekk tekkaaral lañ fi nemmeeku, nit ñaa ngi dem ak dikk, muy oto yeeg ñu ni mel. Alkaati yi nag fees fi dool daal di encercler sax fi nga xamante ni moom mooy caserne Samba Diéry Diallo. Ci biir ci la section recherche bu gendarmerie bu Colobane nekk. Foofee dañuy dégloo Karim Wade, moom sax fala fanaan ak lu toll ci 6 doomu aadama yeneen. Ñooñu nag, comme xam nga rek, yu ne mel ni ki ñoom journaliste yi demee ni ki ay ñoom Cheikh Diallo, ay Pierre ak Boba ak Pape Diassé, jàpp aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Bibo Bourgi ak yeneen ñetti doomu aadama. Ñooñu ñëpp nag ay doomu aadama yoo xamante ni noonu doon nañ jëflante Karim Wade, nekkoon ay collaborateur am. Am ñu njortees ne li naan ay prête-nom, ay sociétés yoo xamante ni moom Karim Wade am na ko, ci turu ñooñu la ko def. Ba tax na fi mu toll ci confrontation lañ toll, maanaam méngale doomu aadama yooyu seen kàddu ak yooyu Karim Wade. Ba tax na kon foofu daal lañ toll démb ba léegi nag. Garde à vue boobu am nañ xibaar yu ñu jot ne am na ñu mu demee, ñu daal di koy yokkaat ba 48 heures, mu ne maanaam kon day def 2 fan ba nga xamante ni Karim Wade tamit ndem fanaan na fi guddig bi, waa guddig tey am na ñu mu demee, mu fanaanaat fii ngir rek enquêteurs yi gën a xóotal mbir yi balaa ñuy jébbal résultat yi procureur bi moom mayam mu daal di xool moom naka lay dox tamit waxee ak ñu nu mel. Ci wàllu mobilisation nag, xam nga ni démb fii fitna jotoon na fay am ba ay lacrymogène am fii diggante alkaati yi ak waa Parti démocratique sénégalais. Loolu nag la ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi xam, ba tax tey ñu jël seeni matukaay. Foo tourné rek gis fa ay alkaati yi. Ñoom waa police ñoom ñoo yor biti bi, li ci biir caserne bi nag waa gendarmerie ñoo fa taxaw. Ci suba nag gis nañ fi kii di Madické Niang ak Samuel Sarr taal nañ seen oto ñëw, wante taxawul. Xam naa dañoo ñëw gis ni dispositif sécuritaire bi mel, ba tax ñëmewuñ fee taxaw, parce que tey biñ jegee sax ki nga xamante ne mooy commandant bi coordonné wàllu kaaraange gi fii, lim ñu xamal mooy lan maye woon démb duñ ko maye tey. Ku fi taxaw danañ la jéem a tasaare ful yéeg yooyu ba nga xamante ni daal, soxna Faty, loolu moom mooy li fi amagum. En attendant nag, comme que xam naa tey moom bët yëpp ñu nga jëm fële ca wetu université, mooy immeuble ba dalal GIABA. Foofa moom moo dalal màkkaanu ki nga xamante ni moom mooy procureur Aliou Ndao, moom mi war a ba jàkkaarloo taskatu xabaar yi bu 4 waxtu jotee. Ñëpp daal ñu ngi koy déglu ngir xam waa Parti démocratique Sénégal nag, militants yi ñoom jegewuñ fi, wante ci biir Colobane ak ci biti daal ndànk-ndànk lan fi nekkee rek, ñu ngi leen di jege, ñu ngi leen di gis ñuy kii, wante ñi mu ñoo dajaloo, ndax xam na ni buñ dajaloo alkaati yi dañ leen di jege. Di fàttali daal loolu moom mooy ambiance bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci caserne Samba Diéry Diallo.
En attendant Karim Wade, enquête bi di wéy, garde à vue bi aussi naka mel naka noonu ba ëllëg incha Allah ci àllarba ji daal boo tàgganut ci la ñuy leeral ay mbiram.
Mu nekkoon suñu naataango Chérif Dia, ñu koy jaajëfal bu baax. Mu xëy ca gendarmerie bu Colobane di leen nag dégtal xibaar yu soxal tey ak Karim Wade. Ci fàttali, Karim Wade fanaan guddeem gu njëkk ca bërëb boobee, moom ak juróom-benn ci ay jegeñaaleem, bokk na ci Cheikh Diallo di taskatu xibaar. Waa Parti démocratique sénégalais ñoom di ñaawlu lu ni mel. Oumar Sarr di coordonnateur ba ne moom mbetteel la àndal gannaaw ba dogal bi wadee. Oumar Sarr dañu koy teewlu ak suñu naataango Nafissatou Silla ànd ak Alioune Diagne. Démb la woon ba nuy yóbbu Karim Wade foofee ca Colobane.
Yaakaar nu woon dana demee nii, mais mooy lii mooy réewu daal, réewu tey, réewu Macky Sall. Xam ngeen décision yu CEDEAO waxoon ñu def ko, ñu bañ def loolu. Mais su fekkee vraiment duñu bëgg rek gaañ nit, jël nañu sans que d'ailleurs ñu analyser réponse am yëpp. Ju te ba déposer réponse am vers midi, quelques heures après ñëw jël ko yóbbu. Kon nag loolu situation bu bees la. Ñun en tout cas PDS daan def, daanu xaar tuuti, ensuite daan def benn réunion bu am solo et en ce moment là daanu jël sunu ay décision, parce que mënuñu bàyyi aussi nguur gi def lu ko neex. Mën naa wax bett nañu, bettuñu, parce que xam ngeen ak nguur gi, waxoon naa ko, wax naa ba tey ni nguur gi nun décision bu nekk mën na ko jël. Xam ngeen wax naa ko, nun membre du comité directeur responsable yëpp xam na ni nguur gi mën na jël, parce que du nguur bu bëgg a liggéey si démocratie, xamul loolu, bëggul loolu. Kon nag bett nañu, bettuñu, mais incha Allah daal l'essentiel mooy lu mënti def rek ñu mën a jël sunu ay décision, réagir.
Mu nekkoon Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais. Di fàttali ne waa Parti démocratique sénégalais, muy comité directeur ba, ñoom fas yéene nañu amal seenum ndaje tey jii ci ngool di xool naka la ñuy doxalee ak lu soxal mbirum Karim Wade ak téye gënu ko ba ko yoon téye. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor ëttu àttekaay bi saytu alalu bu léwul di procureur Aliou Ndao ak i ñooñam dinañu daje ak taskatu xibaar yi. Ñu ne na sax moom procureur Aliou Ndao dina def loolee tubaab naan déclaration tey jii la nestut bu 4 waxtu jotee. Ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, ARTP bokk ak geneen kuréel nag daal di xaatim ab convention boo xam ne daal day tax ñuy xàccandoo dóorandoo lépp nag soxal wàllu télécommunication. ARTP ci seen wàllu bopp ne dinañ ci def ay koppar yu toll ci 115. Mbir mi nag dina àgg ci diirub 3 at. Liggéey bi nag mooy rek daal di sox def lépp loo xam ne dafa soxal wàllu télécom mu jëm kanam ak ndaw yi ci am lijaasa, ñu ànd ak ñoom gunge leen ci seeni xalaat. Ci loolu dañuy teewlu Abdou Mbaye bu Fitik, ay kàddoom mi ngi ko dénk Daniel Diouf Mardieng.
Ci koppar googu fas yéeneen si développé, gën développé CETIC. Comme ni ma ko waxee ci nasaraan, maanaam CETIC 50 entreprises yu ndaw yu nga xam ne ci ay porteurs de projet la jóge woon, léegi nekk nañu réalité, nekk nañu ay entreprises. CETIC tamit am na ay événements yu bari yu muy organisé. CETIC moo tax tey secteur bi gën développé wu, secteur des technologies de l'information gën développé wu, en tout cas fii ci Sénégal. Donc xaalis boobu bu ñëwee, ñu boole ko ak ci lu ñu jot a am, li CETIC jot a am ci manifestation yi muy def, dana tax nu mën def une extension de l'incubateur. Extension boobu dina tax nu am ñu gën am ay xale yu jóge ci université yi, yu jóge ci yenn daara yi, pour que nu mën leen encadrer, pour que nu mën devenir ay entrepreneurs.
ARTP am na benn rôle bu mu ciy jouer. ARTP rôle am du rek réguler marché télécommunication. ARTP rôle am tamit c'est participer un peu, accompagner acteurs secteurs yi pour que pratique TIC bi mën a gën a développer ci suñu réew et que ñu mën a am ay création d'entreprise ci biir secteur, ci secteur des TIC.
Kuréel gu bees gu lëkkale meññee yi bàyyeekoo Afrique sowu jant, démb lañu ko samp. Li ñu ci jublu nag mooy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowee ci seenub liggéey ba gën koo mën a jëmmal. Démb la ñu amaloon seenum ndaje. Maymuna Njaay moo fa teewal Télé Futurs Médias.
Dooleel kër yi yëngu ci wàllu farine ak xeex bépp fraude di lu dëppoowul ak yoon bokk na ci li tax a juddu mbootaay gi ëmb ñiy liggéey ci farine, fekk baax ci mbootaay gi ëmb réew yi faree Afrique sowu jant te bokk xaalis.
Association bi mooy Àndandoo maintenant di défendre suñuy intérêt, c'est-à-dire que comme bu doon tee da ngay discuter ak 15 wala 20, tey kenn ngay discuter et kooku moom mooy wax au nom de, mooy wax ci turu ñëpp.
Mbootaay gi sàkku na ndimbalu kilifa yi ngir gën a dëgëral seen taxawaay.
Li nga xam ne que loolu lañ bëgg ñun état bi mooy que nañu état bi wutal dëkk boo xam ne wala continent boo xam ne que amatul ay droit de douane ci boo dee bay Sénégal, parce que lépp ci mbay la jëm, comme li waykat yi wax, baykat bi gëm na Yàlla moom mu jël jiwam suur di xaal taw. Kooku xam nga boo ko dimbaliwul da nga ko doo ci am Yàlla.
Bu ñu demee ñoom ba gën a am doole, bu ñuy dem di jënd blé ca bitim réew, njëg bi mën na wàññeeku. Ndax bu fekkee yow da nga nekk yow dong dem di négocier ak groupe yu mag a mag yooyu, xaj na li ngay am ci ndimbal doo ko am bu fekkee da nga nekk 10 ba 11. Xam nga am nañu bureau de mise en boo xam ne 10 milliards yi ñu ngi fa, te ren jii gouvernement bi na dugal 1 milliard ci loolu pour jàppale entreprise yëpp. Du meññee rek waaye entreprise yëpp, waaye ñoom seen biir ña nga xam ne li ñu naan mise en niveau, maanaam ñu doole leen ba seen usines yi gën a am doole. Gouvernement bi également am na mooy yoo xam ne mu ngi koy def.
Fi mu toll nii, jongante gi ci wàllu marché bi lu ci bari day faagaagal seen liggéey. Taxawaay bi tey mooy nan lañu mën a def ngir gën a yëkkati seen liggéey.
Maymuna Njaay, ñi gën a ñi bëgg a yëkkati consommé local mooy li ñu moom di ak kuréel gu nekk fii ci Afrique sowu jant. Li ñu ci bëgg nag ñu ne nag mooy boole ci loolee ñu naan secteur privé ci liggéey bi. Ñoom sax ñu jàpp nag ab lël boo xam ne dañ koo nar a tàmbali 23 jàpp 24 ci weeru avril. Ci noonee dañuy teewlu Samba Sarr mi jiite kuréel googe.
Liñ ci gën a bëgg mooy dooleel coopérative yi, wone leen ba ñu xam li ñuy liggéey, ndax FAO wax na ko 16 octobre dernier, nee na coopérative yi ñooy dundal àddina bi. Loolu bu ñu agsee ci forum ba di ngeen ko gis. Waaye li ñu bëgg mooy ñu dooleel coopérative yi, taxawal leen ba nga xam ne dinañu mën def li nga xam ne li moo tax ñoom ñuy dund. Dégg naa sànq ci introduction bi ñu ne agriculture mooy moteur développement, mooy moteur économie bi. Man ma wax ne carburant bi mooy coopérative. Bu fekkee dañu bëgg organiser ay nit yoo xam ne yi dañoo bari, amul lenn lu ko mën lu dul coopérative. Kuréel boo jël du ko mën.
Mu nekkoon Mamadou Moustapha Niang doon àddo ci turu Samba Sarr. Ñoom nag ñu ngi bokk ci kuréel gi ni ñu ko waxee woon sànq. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy jëmale consommer local, maanaam li ñu moom ñu gën koo jëmale kanam ba ñu mën di ko jëfandikoo fii ci Afrique sowu jant. Ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, jaaykat yi nekk ci mbeddu Ndakaar yi ñu naan leen marchand ambulant ak tablier, ñoom lu ñu àndul lekk mooy doxalinu mairie bu Ndakaaru, maanaam daal jekk-jekkalaat mbedd yi ba doo gis fenn suuf ak rafetaat ko. Ñu ne nag leneen lu ñu bëggulut it mooy ñetti bërëb yoo xam ne dañ leen fa bëgg a yóbbu leen jëlee ci mbedd mi ñu fay liggéeyee. Ñu ne loolee ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Leeral yi ak Ibrahima Kamara.
Projet pavage bu mairie bu Ndakaaru waroon naa tàmbali tey 15 ci weeru avril bi. Mairie bu Ndakaaru mi uuf projet Félix Éboué boobee xàlloon na ñetti bërëb ci biir Ndakaaru, ci avenue Jean Jaurès, André Peytavin ak rue Wagane Diouf. Waaye marchand ambulant yi lank nañu ne duñu jóge ci bërëb boobee.
Ñun Khalifa, problème yi am ak moom mooy que mosuñu xalaat ne peut-être recasement provisoire dina am. Dañoo xalaatoon ne peut-être li mu doon wax ak ñun lépp, bu ñuy xëy daf ñuy recaser. Chantier bi muy nekk en cours, muy au niveau du Félix Éboué. Vraiment bu fekkee ne bëggul créer ay buzz, mën na jéem a accélérer chantier bi, jël ñi nga xamante ni ñoom la intéressé, muy les 2300 et quelques marchands yi nga xam ne ñoom ñoo fa la dem, ñu dem fa, mais pas muy créer ay buzz di ñu indil ay recasement provisoire.
Waa mairie bu Ndakaaru li ñu xamle mooy ne mbirum politique moo rax ci taxawaayu marchand ambulant ak tablier yooye bañ ne duñu fa jógee.
Ndakaaru nag bés buy tànn meeram, Ndakaaroo koy tànn, du ay marchand tablier ñooy fal maire Ndakaaru, du it ñooy folli maire Ndakaaru.
Ambulant yi dëggal kàddu yooyu, xamle ni ñoom dañoo far ci parti politique bi di APR.
Nag ay républicain lañ, nëbbuñu ko, vous comprenez? Ci ah bien sûr ca lañ bokk depuis 2009, le 27 janvier ca lañ bokk, vous comprenez? Bi fi Abdoulaye Wade nekkee di def li mu war a def aussi, ñu fañ taxaw fa lañ taxaw. Bi fi millions yi dugg fi lañ toog, fi ñu taxaw lañ taxaw, vous comprenez? Mais tey c'est question intérêt général la ñuy xeex. Li ñuy wax ni intérêt général la, loolu la marchand yi wax, mooy que ne bëgguñu recasement provisoire, li ñu bëgg mooy recasement définitif. Abdoulaye Diouf Sarr mooy suñu candidat, moom lañ porté pour def ko suñu maire en 2014 le 16 mars.
Bërëbu recasement yooyu noppi dalal marchand ambulant yi ci biir Ndakaaru. Projet pavage bi ci nar faqastalu ci marchand ambulant ak tablier yooyee bañ.
Ibrahima Kamara ñu koy jaajëfal. 18 ci weeru avril ca Kolda, njiitu réew mi ak jëwriñam fas yéene fa amal seenum ndaje. Ñu door ko def ko ci bërëb yu bëri ci Sénégal, fu ci mel ni Ndar, Njaareem ak Kaolack. Diwaanu Kolda ñoom ñoo aaye ba tax na nag ñu daal di door ab liggéey defaraat bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo dalal xew-xew boobee. Ci loolee génne nañu ay koppar yu toll ci 31 million ngir nag mbir mi mën a jaar yoon. Dinañ ci dellusiwaat ak Abdoulaye Diallo ci suñu yeneen i xibaar. Comeva di ak kuréel goo xam ne daal dañu ko samp mu doon nag màggal ab atam gannaaw ba mu amee ba léegi nag ñu ne nag muy ab mouvement citoyen boo xam ne daal waxul ci politique dara. Awa Marie Coll Seck teewe ko rafetlu jéego yi kuréel gi def. Dañu koy teewlu ak Nafissatou Silla Mar Dieng.
Tey bànneex moo ñu fi indi. Dañu fi ñëw ndax mouvement bi nga xam ne Yàlla def na ma jiite ko, daf nekk mouvement boo xam ne mouvement citoyen la, maanaam dafa bëgg rek nit bu nekk loo munti am nga teg ko def ko pour dimbali askan wi, du pour falu, du pour leneen. Mouvement la boo xam ne loolu moo yëkkati nit ñi. Def nañu nag at boo xam ne am na yu bare yoo xam ne wane nañ ko ci benn film bu am tey. Demoon nañ ci inondation yi, ñu ngi ci sport bi, ñu ngi ci santé, ñu ngi ci éducation, ñu ngi joxe bourse formation. Ku nekk daal ak fi nga nekk nga seet lan moo fa gën, ñu seet suñ ko mënee ñu dimbale la si. Waaye loolu yëpp dañ koy def ci volontariat, maanaam du ñu fay kenn. Nit day ñëw bëgg liggéey, bëgg am lu mu mën a def ci yëf yi, ñu ne ko defal, waaye amuñu ku ñuy fay, amuñu leneen.
Toppatoo li nga xam ne mooy mbalit yi ci gox yi ak gox-goxaan yi nekk na jafe-jafe. Lu ko waral ñi nga xam ne dañ leen a tabbu ñu jiite gox yooyee, seen jafe-jafe lenn la, ndaxte daal amuñu ay matuwaay yu doy ba tax ñu mën a toppatoo mbalit mi jëlee ko fa ngir mu mën a aar askan wi. Thierno Fall moom lañ ci àndal, moo teewal Télé Futurs Médias foofee ci diwaanu Louga.
Tàggoog mbalit mi nga xamee ni mi ngi ne xas ci gox yeeg goxaat yi, lool di jafe-jafe bu mag, rawatina nag ci biir communauté rurale yi nga xamee ni day lëkkale dëkk yu bari. Ñoom seen jafe-jafe bi gën a mag mooy mbalit mi.
Ku ne xam na ni collectivités locales yi yépp ñoo am jafe-jafe, en tout cas ci ñuy saytoo mbalit, rawatina communauté rurale yi. Te suñu kartan ak suñu man-man ak suñu am-am aussi dafa néew, donc day donc jafe-jafe pour dajale mbalit moom.
Ci wàllu mbalit moomu, ñi nga xamee ni ñoo jiite gox yeeg goxaat yi, seen mébét bi gën a rëy mooy nu ñuy def ba tàggoog moom.
Parce que li ñu ci dénkaane bu mag bi ñu ci def mooy nañu mën a fexe ba lëkkaloo ak service technique yi ak ARD ba collectivité locale bu ne, rawatina communauté rurale bu ne, mën a am li ñuy mu mën a tëgg li ñuy wax plan d'action. Te plan boobu bu ñu ko tëggee dina yombal ñu mën a seeti ñoo nga xam ne ñi ay bailleurs lañu, ñu mën a jàppale également aussi ci nan la ñu koy mën a wéele, nan lañ koy mën a doxale ci wàllu koppar ak wàllu yeneen moyen.
Ci ab programme boo xamee ni tëraloon nañ ko ngir mën a tàggat ñi nga xam ni si ñoo di njiitu collectivité locale yi, génnee nañu ab téere boo xam ni day jàppale élus locaux yi ngir ñu mën a amal ab saytu bu baax jëmale ci wàllu mbalit moomu.
Ab téere boo xamante ne nii UAL KL ñoom ñoo ko tëgg, maanaam pour dimbali élus locaux yi ci ay xel ak xalaat ak ay jumtuwaay yoo xam ne mën na leen jàppale ci gestion des ordures ménagères.
Kuréel gi nga xamee ni moo lëkkale njiitu gox yeeg goxaat yi amaloon am ndaje moo xam ni si ngir mën a waxtaan ci anam yu ñuy saytoo mbalit moomu, fexe nu ñu tasaaree téere boobu ba ñépp jot ci jëfandikoo njariñ li tamit ngir mën a tàggalikoo mbalit mi.
Thierno Fall, ñu wax ci xibaar bu soxal wàllu biti réew. Ca Ghana, lu toll ci 16 ñàkk nañu seen bakkan ci mine d'or boo xam ne daal dafa sërëx, ma nga am nag ca digg dëkk ba. Lu toll nag ci juróomi doomu aadama am nañ ci ay gaañu gaañu. Loole nag mi ngi am niki démb, muy jiyee joo xam ne nag da doon am foofee ca Ghana at yi ñu weesu. Ginnaaw xibaaru biti réew, ñu ñëw ci xibaaru tàggat yaram bi bu bàkko bi daanoo ñu soobu ci.
Ñu doore ko ak jéeya ja am ca Boston ni ki démb ci altine ji ca ba li marathon bi yegsee, muy ab xew-xew boo xam ne dafa soxal wàllu tàggat yaram, ñu koy amal nag at mu jot. Démb nag ñaari ndell ñoo fa kalaate, ñetti doomu aadama ñett seen bakkan, lu toll ci 100 am ci ay gaañu gaañu. Ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam. Cheikh Tidiane Diawo.
Marathon de la terreur muy jéyee ji am ca altine ji fële ca Boston, ñaari ndell yu claté gaañ fa lu toll ci 130 nit, faat fa ñetti doomu aadama, bokk ci xale bu am 9 at. Fi ñu toll xamuñu ku def jëf ju ñaaw jooju ak fu mu bokk. Li ñu gis moo di li mu def amul place ci monde sport bi doon dalal 112eelu yoon marathon bu Boston bi nekk marathon bu gën a yàgg ci àdduna. Sportif yi ci àdduna bi yépp sax naqarlu ko, ku ci mel ni Issam El Guerrouj, Usain Bolt, Kobe Bryant, Michael Phelps, Andy Roddick, Nicolas Batum ak Malia Metelia, ñëpp ci Twitter di naqarlu mbir mi, di ñaanal ñi faatu, di ñaan itamit lu mel ni bu mu amati fenn ci àdduna bi. Mu mel ni sport foo ak ree la, ay bombo xajuñu si.
Cheikh Tidiane Diaw. Ba tey ci xibaaru tàggat yaram ak football, stade Amadou Barry bu Guédiawaye dina am loolee tubaab naan gazon synthétique fii ak 6 weer. Du samay kàddu, ki ko yëkkati di jëwriñ bi nu dénk wàllu tàggat yaram, moom Mbagnick Ndiaye, da doon gisee démb ak ndawi Guédiawaye yi. Ca gise boobee ci la yëkkati kàddu yooyee mu yàpp gazon synthétique bu ñu bu soxal stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Ba tey ñu wax ci wàllu automobile ak ñëwuk Jean Todt, njiital fédération internationale buy yëngutu ci wàllu automobile. Ñu ne nag ñëwam nga fii ci Sénégal mën naa am ay jéego yu am solo, ndax ne ñu 6 waxtu ñu daan amal ci Dakar 4 fan ci weeru mai bi nu dëgmal dina gën a soxal yéenekaay yi ak askan wi ci gis-gisu Raphaël Correa. Ay kàddoom, Cheikh Tidiane John Kolo Cissé ñoo ko taataan.
6 heures de Dakar mooy événement phare, ah mooy événement bu gën a rëy ci année bi yuy Sénégal, Fédération sénégalaise de sport automoto di organiser. Léegi muy coïncider ak visitu ku nga xam ne moom moo jiite lépp luy sport automoto ci àdduna si. Defe naa nit ñi buñ ko gisee dina mën a am impact, parce que nit ñi dinañu ne ah, maanaam ñii lu ñuy liggéey ba président mondial bi ñëw di leen di seet si. Defe naa liggéey bu am solo la. Gaañ ñi nañu dem xool ñii lu ñuy liggéey foofu. Defe naa peut-être ci aspect boobu mun na am benn impact.
Bu nu jógee Ndakaaru, dañuy wax ci football ca diwaanu Tugal, doore ko ca France ak Coupe de France. Ñaari affiche yu quart de finale yi ci talaata ji, Troyes moom mooy daje ak Nancy, Saint-Étienne Lorient ci àllarba it naka noonu Lens Bordeaux, Evian Paris Saint-Germain. Ca Allemagne itam dinañ fa amal ay ndaje ci lu soxal demi-finale coupe bi, ak ñu ci mel ne Bayern Munich dinañu amal foofee ay ndaje ci lu soxal demi-finale yi. Ca Angleterre, 29e journée bu en retard ak ñaari rencontre, Arsenal Everton ci talaata ji, Manchester City itam dina daje foofee ca Angleterre la ci demain suba lay doon, ngeen baal ma, ci àllarba ji. Ginnaaw xibaaru tàggat yaram yi, ñëw ci beneen ponk ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay, ñu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye, niñ ko baaxoo di def saa su ne.
Jërë ngeen jëf. Pape Samba indil ma xët mu njëkk Observateur, tànnal ma photo Karim Wade bi, jox ko téléspectateur yi ma ñëw. Ma ngoog Pape, dellool ma ko Karim Wade ci kan mi. Mboolem yéen kaay ñu xëyandol xëy dikk ak ñun ci Karim Wade mi nga xamante ne ji moo ngi ciy jafe-jafe diggam ak yoon. Doore ko Observateur mi ñu xëy nettali Karim Wade ak nañu ko fekkee démb. Waa GIGN ñoo dem fekk këram ga nekk ca Point E, ñu jàpp ko dugal seen oto. Yéene kaay bi nañu Karim Wade ba mu bëggee dugg ci oto boppam dañ ne ko du ci dal. Ca la ñu jëlee Karim Wade dugal ko ci seen oto daal di koy yóbbu. Jamono ji ma nga ca gendarmerie Colobane ci garde à vue. Journal bi nañu bu moytuwul ci instruction la jëm. Instruction boobee lu mu gàtt-gàtt 6 weer dana ko def ci kaso bi. Aliou Ndao, procureur spécial mi nga xam ne moo gàddoon dossier bi, yéene kaay bi nañu tey.
Tey ji ci 16h dina janook taskatu xabaar yi, leeral yëf yàq fan la toll. Comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, yéen kay bi d'Observateur nañu tey ji ci ngoon danañu daje ñoom it, xool ana nan la ñuy defante ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa nguur gi. Le Soleil moom xëy yam rek ci yile kàddu, moo di lan? Karim Wade mi ngi ci garde à vue. Libération ne ko du moom dong, bari na ñoo xamante ne ji ñoom la ñu téyandool. Ñooñe ñan la? Journal bi nañoo jàpp leen. Bokk na ci Karim Wade moomee, Bibo Bourgi, Mbaye Ndiaye, Mansour Gaye, Cheikh Diallo, Aliou Ndao ak kii di Samba Diassé ak Pape Mamadou Pouye ak Babacar Konaté. Ñoom ñëpp ña nga ñu arrêté, ña nga ci gendarmerie bu Colobane. Bu ñu fa jógee, Rëbës la ñu jëm, bu fekkente ne jiñ leen di toppee loolee lu am la. Enquête dina kay xëy dellu si waat ci Karim Wade mi mu gis ne Karim du sommet au trou, maanaam ca njombaxtal la tàmbalee, fa mu mujjee moo di ca kan ma ca pax ma. La Sénégal nañu mise en demeure ba ñu ko joxoon, Karim Wade def na kemtalay kàttanam ngir génn ci. Bañ na ko ba réponse ba mu leen jox, la mu bind ci ay page toll na ci 3000 xët yoo xamante ne ji Karim Wade bind na ko jébbal ko cour répression enrichissement illicite ngir bëgg cee seet, waaye yëf yi sottiwul. Populaire nañu cour répression enrichissement illicite googee, njiit la di Aliou Ndao, procureur spécial ba far na weer Karim Wade ak juróom benn nit yi nga xam ne ñoom la dénkoon alalam, ñu naan leen ci tubaab ay prête-nom. Ci gàttal daal lépp leer na. Sud Quotidien tënk wax ji ci bile kàddu, moo di lan? Karim tomb. Noonu la ko Sud Quotidien bindee. Le Quotidien moom la mu gis mooy sa garde à vue lu ne nga ca. Ci gàttal daal la mu bëgg wax moo di Karim Wade mi ngi ci garde à vue, te du moom dong, ndax it ak juróom-ñaar nit ñi nga xam ne ñoom la ñu ko sëqal ca ñooñee, Bibo Bourgi ca la bokk, Cheikh Diallo ca la bokk, Mansour Gueye ca la bokk. Ñoom ñooñee bu ñu moytuwul danañ ñu leen yóbbu ca kaso ba nga xamante ne ji mooy kaso bu Rëbës. Direct Info nañu waaye ay ñooñam moom Karim Wade mu di waa Parti démocratique sénégalais fas ñu yéene taxaw di ko seetaan. Journal bi nañu libéraux yi ak nguur gi ci defante bu mat sëkk la ñu jëm tey jile, ndax nee nañu mbir moomee duñu ko seetaan bu mukk. Seetaan leen loolee bu ngeen ca paree tege na le Pape indil ma yëglekaay yi génn ci wàllu tàggat yaram. Aca indil ma stade, teg ci waa sport, indil tous les sports, indil sunu lamb, yem ko foofu. Ñu doore ko stade yéene kaay mi dikk ak ñun ci gaynde yeeg seen qualification bi ñuy joué ak voyage bu metti bi ñu war a def. Journal bi nañu avion présidentiel la ñu war a jël, waaye am na lu ci ñuul, ndax avion présidentiel boobee seenu jote ca wóorul. Waaye sport ne ñu gaynde yi seeni mbir li ci wóora di loole ci gën a tuuti. Ñu ne ko lan la? Mu ne ndax gardien de but yi nga xam ne am nañ ko muy góol ya, seen saison fin de saison bi ni mu demee kenn xamul lan lay nuru. Ci gàttal daal doyatuñu xel ñoom góol yi équipe nationale bu Sénégal. Kii dal xelu amateur yépp maa nga ca làmb ja mooy kan? Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2, mi ngi ci xët mu njëkk journal bi nga xam ne moo di tous les sports. Yéene kaay bi xëy dikk ak ñun ci Balla Gaye 2 ak secret yi nga xam ne moom la am pour di ci préparer. Balla Gaye 2, journal bi nañu combat bi diggam ak Tapha Tine borom taq ci répp, il prend ça au sérieux, maanaam caaxaane wu ko benn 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 yoon. Rakk ja di Sa Thiès mi ngi ci xët mu njëkk sunu lamb, moo kan Malick Niang, waaye ñoom ñaar du kenn ku fa wax. Ki fa wax mooy kii Malick Thiandoum, ku ne xam ko ci lamb, ku ne xam ne it xam-xam bi mu amee ci lamb. Ma ngay dànkaafu Sa Thiès, ndax nee na moom Sa Thiès bu sàgganee ba jël coup bu Malick Niang na ko leer ne ci suuf la jëm. Ma dellu ci kaw Pape, yóbbul yooyu, indil ma grand place. Fata Ngok, Fata bu CBV ba woon, Fata animateur bu yàggul dafa am luñ ko doon waxal moom rappeur bi, moom animateur bi, moo di lan? Dafa ëmbal mbindaanam ba noppi fase jabaram. Fata wet na ko moom set wecc, nee na musa ëmbal mbindaanam, musul fase jabaram. Yamul foofu de, nee na du góor goo xam ne jigéen daf koy tardel. Mi ngi ci grand place.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen ci teewlu bi mbokk yeeg xarit ñu seetaan. Mu ngoog fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen i xibaar ngoon lay doon ci kàllaamay nasaraan ak wolof. Jàngeen jëf.